Auzu billahi samil alim. Bismillahi irrahmani irrahim. In alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiru bihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'mal. Man yahdi llah fala mudilla wa man yudlil fala hadi, wa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mu nekk seen mbokk Cheikh Tidiane Diop fii ci Wax TV, di ziare mbokk jullit yëpp, di waa université IADB, administration, mboolem administration CROUS bi ak agent repreneur bi, ñëpp maa ngi leen di ziar, ak étudiants yi ak tous les amicales ak délégués yi. Mbokk yi, maa ngi gërëm bu baax mboolem presse bi nekk ci Bambey, Babacar Diouf ak ñoom Soxna si Ndiaye, ñëpp maa ngi leen di ziar vraiment. Lému Ndiaye, ñu jàpp ci émission yu baax, di yaatal ko, jotale ko ñi nga xam ne xëy na ay gox yu fasantikoo la, ñu dem ba jot ci émission yi, waxtaan yi, bu leen jariñee ñoom, Yàlla ñu am ci barke bi. Nga xam ne tëj nañ tey ci waxtaanu tey weeru koor bis nga tey, ndax chia yi fi def ak taarix ak siiratu nabawi ak asaabu ridwanullahi alayhim xëjutoon ci diggante bi, moo tax ñu doon cof fële, jël fële, jël fële. Waaye waxtaanu tey bi mooy waxtaanu balaax tey, boole ci di naqarlu li am ci Israël ak Palestine. Nga xam ne Israël amuñ suuf, toujours ñuy xeex Palestine pour jëm a jël seen suuf, ak di leen xeex ak di leen jëm a not ak fëkk seen alal. Nga xam ne Alquran foo jàngee sur lu gën a bëri, Yàlla ngi leen tëkku: ya bani Israël xuzu zinatakum inda kulli masajid, ak yeneen aay ak yeneen, bëri na fu leen di subhanahu wa taala di leen tëkku. Nga xam ne Baytul Maqdis foofu la nekk. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem di rañaan, foofu la jaaree julli foofu, départ yéeg ci boor ànd ak Jibril alayhi salaam pour dem ci xadul ilahiya wala rencontre suñu boroom subhanahu wa taala. Nga xam ne foofu base bu baax la boo xam ni bëri na ay patrimoine l'islam, bëri na yaatu yoo xam ne ñu ngi foofu, fu mel ni foofu ak Istanbul mooy turc ak Saam. Nga xam ne yonte yi alayhim ridwaanu alayhim ñi bëri seen mën naan dañoo tasaaroo, ñi ngi tëdd fële, ñi ngi tëdd fële. Waa Israël bokk ci ay moomeel yoo xam ne ay moomeel diine islam di caa bëri, waa di yahudi aussi ne fa, ñu tey diine di leen not, te jullit ñi di leen xeex guddi ak bëccëg, loo xam ne lu yoon. Nga xam ne àdduna ñoo ci tegee, nga xam ne monde musulman ñu war a jóg, ndax boo xoolee ñoom ci àdduna bi yëpp, jullit ñi mën lañ milliard wala 2 milliards, waaye ñoom boo xoolee bu ñu nekk 300 millions ci la ñu toll. Kon nga xam ne kon jullit ñi bu ñu jógoon rek def ak ñoom, jànkonte ak ñoom, jàmbaar ak ñoom, jàppaan naa ne incha Allah seen doole du néew. Lan moo gën a ñaaw li ci àdduna bi? Ñu dugg ci ay église, dafa rey ay nit, rey ay innocent ñoo xam ne ñu jaam suñu boroom, te diine nga xam ne ni dafa digle jàmm. Li bu waa ji waxoon rek, su ngeen bëgg am jàmm, mu ne afsu salaam baynakum wa qiyaamu layli. Ndax bu fekkee dañoo yéenante jàmm suñu biir te wut jàmm rek ak di julli gu def ay nawaafil, Yàlla subhanahu wa taala danañ defal ay xéewal, ñëw fekk leen ci ay juma, ay masajid. Réew leen ne boo xoolee jamono internet di foo tourné ñoom la ñu estati. Baax na ci naqarlu, baax na, waaye réaction def benn réaction bu ñu jihaat, ñu génn, ñu woon la force, ndax am foo xam ne subhanahu wa taala day seetaan rek. Ñun nag ñooy jóg def ak ñoom face, woon leen suñu naqar ak suñu doole, ndax xam naa bu ñu ko defante rek ñoom, Yàlla mën nañu dimbali ñu am ndam. Ndax xasoo yu bëri jaar nañ fi, yu mel ne xasut Uhud, xasutu Badar, xasutu Xandax, Fathu Makka, yooyu yëpp boo xoolee julli def nañ forcing, waaye dañoo def combat ak ñoom. Bi ñu wane suñu doole, Yàlla dafa ñoo daf leen nasaxal ñoom. Waaye léegi fi mu toll nii ñun déggoowuñu, nasax bi bëri na, ku nekk taxaw taxaw fa nga taxaw. Waaw, moo tax li Alquran waxoon: wala tafsalu wa tazhaba rihukum, bu leen tàqalikoo, su ngeen tàqalikoo seen puissance day wàññiku. Ba maa ngi balu ñëpp àq nag, di leen xamal ne aussi man ñibbisi naa, ndax koor gi mën naa ne fégal nañu, mën naa ne tey mën nañ yaakaar kan su mën nañ julli. Moo doon baalu àq rek, doon xaw a naqar tuuti ci histoire Palestine bi, te leen fàttali ci muuru koor bi aussi nañ ko génne ci jamonoom, tel ko jox lu mel ne démb wala tey, ñu jox ñu ko yelleef, mooy ñi nga xam ne ay masakin lañu. Aada woon nañ doon jox ay ceeb ak dugub, waaye ñu xam ne léegi jamono léegi changé na, dafa gën a dox.
Mën ko nit mën koo jox miskin bi ceeb wala dugub, fekk moom amutoon diwlin wala leneen la bëggoon. Kon mii ba nga joxoon ko xaalis, mu ñu ne boobu nekk day da nga koy jox, da nga génne 2 kilo, te kilo bu nekk 300 la. Kon kenn ku nekk di nekk 120, mu nekk 600 francs. Waaw, boo amee sa doom da nga koy génne, soo amee surga boo yor ci kër gi da nga ko génne, sa njaboot yëpp nga génne leen. Waaye boo ko yoru tamit, ci jamono yi nga xam ne ko war a génne, xamal ne daal bor la boo xam ne fii ba déwén da nga ko war a mën a génne. Waaye li tax ñuy génne murum koor, sa koor mën naa matadi, mën nga caa bollu ci bokkut, tâche boobu mën na doon yàq sa koor, murum koor bi ñëw blanco ko. Te moom la olof gaay.